Sëriñ Tuubaa ak tasawuf nag buñ ciy wax duñ ci mën a guddal, ndax dafa wax moom ci jëmmi boppam ni sama maqaama fàddu na ku dul Yàlla ak ku dul yonente bi. Xaabat maqaami an siwal baaxil karim waxan wasilati. Mu mel ni daf koo firil sëñ Basiiru, ndax sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko képp koo xam ne bëgg na maa xam te bëgg maa xamee ci histoire jaar-jaar yi ñi fi jaaroon ak diw nii la meloon ak toggale ay mbir képp ni kooka moo ma gën a réere ci àdduna bi. Nee na ku ko bëgg a xam bëgg koo jaar ñi fi jaaroon rek, nee na ku koy umpale ba abadan ngay doon. Nee na Sëriñ Tuubaa moo ko wax ne ko sama borom moo ma féetewal boppam, ni ma ko ñàkk boolee ak dara noonu la tëje yoon yi jëm ci man yépp ba kenn xamul ci man dara. Sharif Habibullahi wax na ni benn bëkk néeg bu bokkoon ci bëkk néeg Sëriñ Tuubaa daf ko wax ne ko Sëriñ Tuubaa dafa wax ni tuftu bi xadiratil awliya, dama wër ñagu wali yi, fa ida bi kulli waliyin daxala min baabi, gis naa ni wali yi bu ne dafa am bunt bu mu jaar. Wa ida bi Abdul Qadir al Jilaani daxala min baabi tawaadu, gis naa ni Abdul Qadir Jilaani ci buntu toroxlu ci la jaar. Walam azal xaarij al xadirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xatta madda ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu min waraa il xadirati fa adxalani. Nee na ma ñëw gis ñag bi ñu tëj ko, ku ne am na bunt boo jaare, man may liggéey yonte bi di wër ñag bi, di liggéey yonte bi di wër ñag bi, ba yonte bi génnee loxoom ca bitim ñag ba ni ma sëq, ni ma cëpp ci biir. Qiila man haza? Qiila wa yaxluqu ma la taalamun. Nee na bañ ne waaw kii kana, nee na ñun leen danañ bind nag lu ngeen xamut. Qiila fa futiha li, qaala fa futiha li baabun lam yuftax li ahadin qabli wala yuftaxu li ahadin baadi wa rudda kama kaan. Nee na dañ maa ubbil bunt boo xam ni mosuñ ko ubbil kenn jëkk ma, te duñ ko ubbilaat kenn sama gannaaw, te dañ ko delloo mu mel na meloon. Waaye kon bu ñuy wax ci moom dañuy wax ci cadre bi biñ mën a jot ñun, muy ay jikko, tànn benn benn ci jikko. Ndax Serigne Touba dafa àggoon ci njobbaxtanul jikko yu rafet ak sax ci, dafa àggoon ci njobbaxtanul jaamu Yàlla, àgg ci njobbaxtanul dëddu àdduna. Jaamu Yàlla gi dawul dog guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Dafa mel ni Serigne Touba dafa jaayante woon ak boromam ni am njàppam du toj mukk te du jàppaat na ca saasi, jamono bën da yorum njàpp. Serigne Touba dafa mel ni ku jaayante woon ak loxo bi di nàcc, waaye daf koy wax ne ko nàcc ak ñàkk nàcc laa ci yemale, waaye li ma sama borom digal danaa ko def. Loolu lépp nag teewul da daan wax ni bu leen teg seen bopp lu mel ni li may teg sama bopp, bu leen ko teg seen bopp, yéen jaar leen ci fi ñu leen jaarlu rek, li ngeen àttan ngeen jël ko, li ci des ngeen bàyyi, waaye bu leen ma jéem a toppal. Sëriñ Tuubaa da daan woor koor gu tepparle, lu dul bisu iid yi daanaka dawul ko dog. Sëriñ Tuubaa ku bañoon jëw la, ku bañoon rambaaj la, àggoon na ci béréb boo xam ne kenn ñi mu wut taxaw di wax ak moom ci jëw mbaa ngay rambaaj. Bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yamukaay la, ndax dami wa ahli wa awlaadil fidaa lahu, sama deret, sama njabootu bopp, samay doom ñëpp jote naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Googu cofeel kenn musu ci àgg. Séddale ab dundam ñaari xaaj, utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati, muy jaamu Yàlla liggéeyal yonente bi.